أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ.
Jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Mas'ud, yal na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn du dugg àjjana ci koo xam ne nii xolam ab lu toll ni ko fépp rëy mi ngi ci moom. Léegi benn waay wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: benn waay day bëgg yéreem di rafet aku dàllam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Yàlla suñu Borom dafa rafet te dafa bëgg lu rafet. Waaye mu ne ko dëgg-dëgg rëy mooy saa yuñ la waxee dëgg nga bañ ko ba noppi daal di xeeb nit ñi. Xadis bi Muslim moo ko solo. Jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Umar Ibnu Alxataab, yal na leen Yàlla gërëm ñoom ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu ne nee na àndandoo bi gën mooy àndandoo bi nga xam ne nii Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala sopp na ko. Waaye tamit mu ne dëkkandoo bi gën mooy dëkkandoo bi nga xam ne nii Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala sopp na ko. Xadis bi Muslim moo ko solo.
سواد في سواد.
Jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Amr ibn al-Aas, yàlla na leen Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñeenti melokaan yu nekk nii nga xam ne kum nekk ci yow rek naa feq bu mat sëkk nga. Benn màndarga goo xam ne nii kenn am na ko ci benn yii, naa feq bu mat sëkk nga li feeg nga koy bàyyi. Bi ci njëkk mooy ab workat. Ab workat naa feq la. Deuxième bi mooy koo xam ne nii saa yoo waxtaanee ak moom mu fen. Bi mooy koo xam ne nii saa yoo ko posé rendez-vous mu daal di fausé. Quatrième bi mooy koo xam ne nii saa yoo xuloo ak moom mu daal di saaga. Bis bi Buxaari yi moo ko solo.
وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
Boo seetaanee vidéo bi ba noppi, dawal gaaw ci suñu seen At-Tariqu ilal Janna nga abonné fa ngir ngay am suñuy clip, te bu leen di fàtte di ko partager. Jërë ngeen jëf.